Keroog mercredi mu dugg stade, mel ni yaramam dafa tàng. Di wër stade bi, di daw fu ne mu dugg fa, di tëkkonteeg ñoo xam ni.
Non.
Wala gars yi di ko tëkku.
Stade bee ma namm. Ma fekk fa ay mbër yu am combat war a signature, fàtte ne am nañ combat, daw si di ma tëkku.
Di la tëkku yow.
Waaw, ma xam ne lii nag moom mbiru Yàlla la, mënatuma si dara. Barki Allah gi fàllu. Mais tamit waaw.
Am combat war a signature, ñëw di la
ñëw di ma tëkku quoi, di jaayu.
Mais sa digganteeg booy yooyu lan la? Sa digganteeg ay ñoom booy Jóob la.
dara, Non, booy dañoo am si man cofeel. Tuddalu ma la benn tur.
Mais booy Jóob moo doon signé foofu ak jeex jàmm, kan la ci
Mun na ne comme mun na doon ñoom ñaar ñëpp. Man daal du ma tudd benn tur booy, comprend? Mais booy dañoo am si man cofeel. Te ñoom fekk bërewu ñoo man si làmb, dañuy jàpp ne bërewuñ.
Dañuy jàpp.
Waaw, moo tax ñi ngi profité ay combat di tegle, mais man moo lool. Yàlla noppi na daal. Man booy bu war a bëreeg man rek di nga bëreeg man.
bëreeg Bëreeg Laurent lan moo ci ne ba booy bëgg ko?
Naa la yokk coow làmb. Naa la daan nga xamante ne di nga yàgg si marre bi bantamba top 5 yi. Ah, naa la may coow làmb, naa la kalaate, naa la feeñal. Te soo jógee si man da ngay bëre rek, ndax gars yi dañ lay commencé ràññee. Comprendre nga?
Comme plateau.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek ñoom ñoo ñëpp sax.
Mais Nabi am keroog xale bu bëre, yaakaar naa da nga daan Alliance Balde. Mu ne nan ma jox Alliance, mu jël Alliance daan ko. Mu daan Alliance, coow li bari.
Kooka la.
Ñëpp naan Boucher 2 ak Laurent, Boucher 2 Laurent. Seetaan nañ sax benn vidéo boo xam ne ba Boucher daane magam Boucher dafa jël vidéo bi daw ne sama rakk daan na, moog Laurent force dañuy bëre. Ba nga seetaanee loolu, lan la def ci yow?
Non, ñoom ñoo ñëpp ay mbër lañ. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm. Mais maanaam kooku, barki Allah gi fàllu, magam bu doo wax loolu sax man maa ko mën. Barki leer magam ñaan ma Yàlla bëreeg moom si àdduna, ndax moom daa am catégorie bu mu nekkee si làmb. Mais maa ngi moom duñ bëre ko waa mag yi bokkuñu niveau. Non, bul doon ngaaka.
Ban catégorie la nekk?
Yee, mais man ku yor sa mbër rek bëgg ma bëreeg moom. Bu la jaralee, comprendre nga? Woo ma ndànk téléphone. Ñu dem géej balaa gaay yi am na ñoo xam man sekkuma ak ñoom bëri stade.
Am na ñoo xam ni
Sekkuma ak ñoom bëri stade, dañuy dem géej nga teg ma teg ñu waa mbayaar.
Mais fu ñu ne nii Boucher bu woo Boucher bu woowoon Boucher bu woowoon raxam woo la ngeen dem géej yéen ñaar mayo.
nante laa. laa de. Mu teg xaalis ma teg. Ñu mbayaar de.
Mais ngeen bëri woon ko arène nationale tam ñu fay leen xaalis.
Non, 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 tout sauf ça. Arène nationale moom nekkul n'importe mbër rek laa fay bëreel quoi.
Mais ba nga seetaanee vidéo Boucher bi, Boucher daw sama rakk daan na moom Laurent force dañuy bëre.
Daa def vidéo.
Seetaanoo vidéo bi?
Non, non, man nag mooy loolu lu may seetaan vidéo yi yom téléphone la. Téléphone kay mooy loolu, man WhatsApp laa si xam. Bu ma si génnee branché naa ko dugg moon avion.
Doo TikTok.
Télé sax du ma koy seetaan.
Mais vidéo boobu la mën na Sénégal.
Waaw, comme yaa ngi moom doo ko génnee ma xool fi fekkee yor.
Vidéo bi na bi fekkee yor nga ko foofu, génneel ma ko.
Comme lëmbewul Sénégal, yow yoroo ko.
Non, man yor na, mais mënu ma nekk émission di génne ay kii tam.
Non, bàyyi ma ko xel. Da nga koy génnee, da ngay tee sa kool ni génnee ko loolu dara. Man mun nañu def émission.
Mais dégg nga gars yi di ko waxtaanee naan Boucher nee na Laurent dafa war a bëreeg raxam.
Non, raqam boobu sax laa la yow yaa man xaw ma ko.
Xamoo rakk Boucher de? xamoo Rakk Boucher.
Non, non. Lu may seetaan làmb bëréew man bu ma bëreewul si mi naa yëre mbër bi.
Mbaadu.
Waaw, man du ma genre mbër yooyu noonu quoi.
Mais su bëggoon bëreeg yow fi mu ne nii tey, Laurent est-ce que pare na pour may ko sax?
Pare naa pour bëreeg ñoom, man may xale di may essence, man ñii ngeen may wax ni ñoo ma mag di.
Boucher 2 moo la mag.
Ay yow. Mais xoolal rek yow làmb ji, barki Allah gi fàllu, képp kii takk ngemb yaa mag. Ñoo mag sax sama mag nga naan ma ay kii.
Mais combat boobu tam sénégalais ñu ngi koy waxtaanee de.
Ku yor ay millions ñëw sama gàlle moom ma bëre la ak ku mu munta doon si àdduna.
Ak mbër mu mënta doon.
Ak mbër mu munta doon nga ñëw ma laaj la li ma bëgg nga fay ma ko. Moo.
Mais instant yi Boucher bu mag ak Boucher de ñoo bëgg a bëre ak Laurent, mais Laurent moom ñan la bëgg a bëre?
Non, man ñi ma bëgg a bëreel ñooñ bëgg nañ bëre ak man te làmba ngi siñ kanam. Waaw, man du ma fi toog di tudd benn booy bu ma war a bëreel. Waaw, mais bu ma booy ne ay ca yox la rek, non, yox la quoi.
Nga jëli ko.
Waaw, man ñi ma fi doo jël ñëpp dañuy ne du làmb, ba ma leen jàppee après damay taxañ sànni fële rek coo jubul.
Mais Laurent fi mu ne nii bu sañoon fan lay dugg? Day duggaat Pikine, day dellu Géejawaay wala day dem Fass?
Maa ngi fi làmb, man ñëpp laay bëreel. Man mii ngay gis ni ñëpp laay bëreel, ñëpp.
Ñëpp.
Waaw, ñëpp laay bëreel, kii liggéey doo tànn.
Macha Allah.
Ñëpp laay bëreel.
Mais am ngeen combat de.
Kan la?
Seen digganteeg Naar Sogas, Liss Ndiago, Naar Sogas.
Mais mun nga ko génnee si yoonu làmb lool.
Lamb la kay.
Waaw, comme mënul weesu lu dul làmb.
Mais ñu gis Naar Sogas li mu wane combat bi passé doon bëre xale.
Waaye naaru di jàmbaar daan ay caat, daan ay lagrose, ay yanda. Waaye naaru kay jarul sax ngeen ñi expliquer.
Kon yéen a ngi koy bàyyi xel.
Non, man moom ku Yàlla bind du ma la bàyyi xel, waaw.
Mais am ngeen combat bu metti daal, xam nga ko.
Làmb boo am mënul weesu lu dul làmb.
Macha Allah.
Fii combat boo am rek nga jàpp ne làmb la, nga ñàkk jàpp ne làmb, mënul dépasser làmb quoi, waaw.
Mais Laurent, la moo ko gën a neex ci làmb? Lu mu gën a bëgg ci làmb, lu duggee ci làmb, lan lay gën a sentir ci boppam?
Non, man moom li ma gën a neex si làmb mooy daan quoi.
Daan.
Daan, waaw. Sax bu ma dugg see gis ñu ma àndal. Non, man góor laa. Damay xam ne ñii tey lenn dégg lañ bëgg mii daan. Non, tey moom bakkan na fi des, mais moo loolu. Yow da ngay xool, man dañ may dóor ba may furi.
Mais ci biir géew nga nekk fa yow ak sa adversaire ak arbitre yi foofu noonu, mbër nan la koy dund?
Chaque jour ma wax leen ko, dàq na ragal. Avant làmb ji nii ñu ne la mooy micro central bi.
Waaw.
Après Laurent si géew bi yaag diw, soo tiitee barki Allah gi fallu xulli say bët ngay def di janaxe.
Ba loolu bokk na ci li gën a métti ci làmb.
Daa looloo gën a métti, mais Waaw, mais loolu noonu mi ngi commencé say premier combat ak yooyu quoi.
Laurent Ndiago préparé la.
Moo tax, mais comme instant bii nii yenn mbëri laa si, mais am na ñoo xam tapet daa xas a nekk si ñoom. Man tey bu ma ñëwee stade damay bëgg a teel a bëre, damay yàqamti ñu may woo.
Da ngay yàqamti ñun.
Chaque minute ma yëkkati saako yi ne leen yox la, ñu ne ma bëreegoo. Billaay wallaay taalaay.
Loolu confiance bu ëpp la wala lan la?
Sax sama combat samay biteel dama koy xaaj bàyyi ko cumbukaay dem daan ñëw sookaa sango di ko noosee si gaale bi. Su ma wëree ba ñëw laal benn. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais Laurent ak lamb, Laurent buy dox ci mbedd bi gars yi naan ko Laurent Ndiago, succès boobu lan lay?
Non, man gëw ma succès. Yow man ba mu fekkee fi cerax nga ma fekk ma sol.
Waaw, Baye Fall nga.
Waaw, man gëw ma succès. Succès mooy lan? Fii ku fi am succès Yàlla la ëpp succès. Succès Yàlla mooy lépp.
Macha
Comme ñun ñii duñ dërëm, man mënuma weesu lu dul nit.
Tey boo amoon looy wax waa ahlu làmb, lan nga leen di wax ci?
Waaw. Yàlla na seen jàmm yàgg rek. Bilaahi làmb yombul de, mais ku ne ngi siy dund. Bilaay jaaykatu gerte beeg ñëpp a ngi siy dund. Yàlla na làmb continuer rek. Waaw, làmb yombul daal.
Macha Allah.
Waaw.
Lan ngay conseiller gars yi ne ci làmb, CNG bi, règlement bi, noo ko gisee? 5 minutes yi ñu leen may ci saison bi baax na ci Laurent wala tuuti?
Non, 5 minutes yi baax na si ngay gën a gaaw daal, mais comme biteel yu digg géew bi quoi. Loolu dafa rafet.
Daa bokk ci taaru.
Waaw, nga jël sa temps si digg géew bi. Waaw, di sotteeku di def say affaire, ambiance la daal. Mais ñun mën nañ ñëw rek jóge si gaale dem rek bëre, loolu tamit ñun loolu dara si ñun.
Mais am na ñoo xam sax loolu bokk na ci li leen indi ci làmb ji.
Waaw, loolu
Laurent bu yor butéelu 10 litres wër géew bi.
War a sotteeku, waaw, soo bi si digg géew.
Te yaakaar naa loolu war ñu ko mën a tere.
War a sol yére bu xonk bi, xam nga man doomu tuur laa. Waaw, mais tamit am na yoo xamante ne foofu
Mais Laurent dégg na ak naqaree jàpp ci mystique.
Man doomu njaawa laa.
La mooy sa secret?
Joxe respect rek. Man bu ma sama mère ñaanalee jël loxoom raay sama bopp, kenn du ma jàpp si gàllaaj.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais Laurent su waxee na sama yaay, complice bi nekk seen diggante yéen ñaar, sa diggante ak sa yaay.
Comme doom ak yaay rek. Waaw, fii maanaam comme doom ak yaay.
Di ngeen di waxtaan.
Fii ñëpp a bëgg seen yaay.
Mais boo amee combat moom nan la koy dundee?
Mais comme nii nii rek, Yàlla na la Yàlla may ndam boobu noonu kese naaj.
Mais du stressé wu sama doom ji tey ji ah?
Non, xam na ne doomam jàmbaar la.
Macha Allah.
Saa man jàmbaar laa de. Yow bu ma la ko waxul sax xam nga ko.
Macha Allah, jàmbaar nga.
Ah, voilà.
Ayca, macha Allah, émission bi yaakaar naa ne am na solo nabi. Waaw, temps yi ndel dafa xew de.
Ah, ndelu lengso bi.
Waaw.
Lengso ndelam bee rëy. Ama Baldé fi ndel bu rëy.
Waaw, mais Laurent
Du ma ko nëbb de. Mbër sa ndel bi daa rëy lengso. Te nag bu ma jëlee naa ko dóor si ndel daan ko.
Kan, Ama?
Waaw, bu ma jëlee naa ko dóor si ndel daan ko.
Mais dafa mel ni nag koor gi ndel da cee xew.
Non, moo fi indi ndel. Non, man ndeluma, Ama moo fi indi ndel.
Mais Laurent ndel woon na Ndel ak a jàpp.
rëy boobu noonu. Ndel bee rëy. Ah, ndel bi daa rëy quoi, billaahi.
Ba nga njëkkee gis noonu loolu.
Damaa tiit xam ne kii nag daa gën a am doole. La ilaha illallah.
Macha Allah, am na solo.
Léegi so ngën di ndel la si nas. Wàcc si ay tànkam. Baal bañ dagee si dini di nga xam ne lépp dëgg la.
Ay, am na solo. Tey da ngaa woor?
Si laa dëkk.
Koor gi yëpp laay woor man. Man 60 jours laay woor.
Waaw, léegi musulman yi bu ñuy ndogu, bu ñuy dog, am na lu ñuy wax avant bu ñu téyee tàndarma bi, am na lu ñuy wax. Mais yéen bu ngeen di dog, bu ngeen téyee li ngeen war a dogee, lan ngeen di wax? Ban ñaan ngeen?
Ñu nee si turu baay bi ak doom bi ak xel bu set.
Macha Allah.
Yàlla bu wér kay, gis nga. Naan Saana xati mawti.
Am na solo, ku la jàngal? Xanaa ino moo la jàngal lool.
Ino daa jàng de.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne émission bi neex na. Laurent, looy tàggoo?
Waaw, di sant waa diaspora bi. Laay Suarez di la bége, mafia bi. Bilaay, di bége waa diaspora bi, di bége ñëpp. Ku lim da ngay jum. Képp ki yeewoo foofu xam ne waa tamit sénégalais nga, maa ngi lay bége te xam ne ut yombul. Nekk leen ci rek, mais tamit loo leen am am am, bu leen fàtte ne ay sénégalais ngeen. Wóor na sëñ Fallou. Et toujours rek nañuy bàyyi xel fii, encore travail, toujours travail. Mais tamit lu mënta am rek, Jolof ngeen dëkk quoi. Waaw, Jolof ngeen dëkk, doo leen ay ngaaxa. Yee nice. Babylone bi neex na torop nag, mais Jolof mooy lépp. Waaw, di bëggee diaspora bi yëpp. Ah, bëgg naa dem de, mais tamit waaw, bés du romb boromam. Waaw, tey yoon tamit moo lool, mais ñun buñ bëggoon dem suba dañuy dem de.
Laurent, bëgg ngaa dem kon?
Mais nekkul dañuy dem de, moo lool dañuy Loolu biti la fanaan.
Mais dem pour entraîner ñëwaat. Waaw.
Ñu naan la vivre la ceinture. Waaw, loolu dina garaaw de. Ma génne sama valise yi, maire bi sottil ma ndox, ma war a dem fan aéroport.
Waaw.
Mais loolu dina neex de.
Non, loolu dara dàq ko. Mais yaa ngi koy rêvé.
Non, rêvé ma ko, loolu day am. Looy rêvé mooy x dina am wala, mais loolu day am. Waaw, Yàlla na fekk ñu far fekk.
Waaw, boo doon dem fi na ban pays ngay dem?
Pays, waaw, man nag na doon Babylone bi rek, Babylone bi fépp a neex de.
Uganda neex na.
Ah, Uganda, ay Congo Brazzaville, ay Burkina Faso, billaay, ay Togo, Tunisie, Cameroun, Nigeria. Mais yooyu neex na, billaahi.
Macha Allah, am na solo.
Ay Zambie, non, Maroc moom tout sauf ça.
Doo dem Maroc?
Non, dew ma Maroc.
Ayca, am na solo.
Naa Maroc kay gaan moolo Maroc nañ ko baa gaay rek. Waaw, ñuy dem Maroc ñoom, dem katu Maroc yi nañuy dem Maroc rek, man moom mooy lool.
Ayca.
Waaw, bu ma naree dem Maroc moom, dem Pont Nabi Sugeer.
Dem Pont Nabi Sugeer.
Waaw.
Tàggoo bi mën na.
Waaw, mais di bëgge ñëpp, di waaw, di bëgge samay ñaankat. Waaw, di bëgge samay ñaankat, di bëgge sama mbokk Gambien, soo maa ngi leen dee bëgge. Yéen a ngi dee understand. Isa mi ngi dee baax. Maa ngi bëgge Gambien yëpp nag. Waaw, di bëgge anglais bi, mafia bi ñëpp, mais di bëgge samay ñaankat.
Waaw.
Ku lim da ngay jum, mais képp ku may ñaanal maa ngi lay bëgge. Am na ñoo xam dañ may ñaanal sax te xaw ma leen.
Ndeysaan.
Dafa bëri. Loolu daf may dal si lu bëri, barki Yàlla, ñoo xam ne damay am combat ñu téye kurus.
Ndeysaan.
Ñoo xam dañuy dem defi ji seen affaire di ma ñaanal, di si def seen xaalis, di génne seen sarax. Maa ngi leen di bëgge, képp kii sonn si man maa ngi lay bëgge. Waaw, di ñaanal ñëpp xolu muñ. Bilaahi. Waaw, lu waaye am rek war na ko mën a am.
Macha Allah.
Waaw, lu waaye amul nag na toog xam ne waru ko mën a am. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, di bëgge ñëpp. Waaw, Jaara di leen bëgge. Bilaahi, di bëgge waaw jàmbaar yëpp. Waaw, Yàlla noppi na. Di bëgge samay ñaankat nag. Bëgguma sax tudd tur. Ñu may ñaanal dañoo bëri quoi.
Ndeysaan, bëggoo leen.
Moo tax waaw, ku lim da ngay jum. Te kenn mënul mottali lépp.
Macha Allah.
Waaw, léegi néew bu ma ko tegee si kenn rek dina waaw moo loolu, wala man ma jël lépp sax lem naa ba mu baax dugalaax sama poos, ku ma si gis jox la. Coo jubul.
Ayca, am na solo. Jaa ngeen jëf gars yi, gis ngeen tey li leen leen indiloon ak Laurent Ndiago. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk, seen xarit Naar Fall, ci caméra bi Nabi borom lambu diaspora. Ma koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko bége, di rafetlu liggéeyam. Macha Allah, am na solo. Di bége ñëpp, di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Àlla borom Bambey, borom kan bi, doomu yaayu Nabi. Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bége, di la wax nag xaar ñu, ñu ngi ñëw Bambey incha Allah. Xam naa après koor gi rek di ñu gis. Di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Malick, sëñ Malick Ba, sëñ Malick Ba borom àll bi, borom dekkale. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax a baax a baax, moom it di ko bége bu wér a wér. Di nuyu bu baax a baax sëñ ki nga xamante ni mooy As, As borom kaay sañse. Maa ngi ko nuyu, nekk fële ca ñetti mbaar, bëgg ay see darkese gi. Di wax gars yi ku bëgg a sañse rek seeti ko. May béggee ñëpp, di joxaat dig daje beneen yoon incha Allah.